La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Makka bun fa jotewul te néegi Tuuba sorewul, ñu def ko Makka tey jubal pas-pasi ngir sa yërmande. Bu ñu gisul yooye juma te gis fi yow ngën gi juma, ñu def ko muy yooye juma tey bëgg am sa yërmande. Baytul muqaddasil wasaam ak madinatul umaam, bu ñu gisee Daaru Salaam day nanu ak sa yërmande. Dunu siyaare jeeti faas dun aji aji ngeen gaaj, yow lañu jébbal sunuy faas dugal nu gaalug yërmande. Yal na nu sax si yow ba dee, nga sax si ñun bañ a dee, mel ni Xudar mu tëwa dee, amina ngir sa yërmande. Te bu ñu yëg mettutu dee, malaaka yey mbugal ku dee. Bu ñu gisee képp ku dee, ramu ko ngir sa yërmande. Bu ñu demee yowmal iqaar, ramuñu bu ñu fa xisaab, buñ di fa rus ba di fa seeb ngir ñàkku ñàkku yërmande. Yóbbu ñu jannatul xulaa, kër ga amul tiis ak balaa, te boole ñokkulal mala jox ñu fa ngën gi yërmande. Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan te di la way te di la ñaan, te xam ni képp ku la ñaan nga may ko ngën gi yërmande. Yërëm ñu may ñu li ñu ñaan te buñ ci gis benn safaan, may ñu lin ñaanul te ñaan ka war ñu ngir sa yërmande. Amin amin ne leen amin amina ndax ñu boole leen si waxi Muusa balu ngeen sàkkooti am ci yërmande.